Ndax gis nga ni mbedd yi feesee. Donc ça veut dire que li ñu waroon def ci assainissement, non seulement ci kër yi, mais aussi xaalis bi ñu dégagé, tout cet argent bi ñu ne dañ ko dugal ci assainissement Touba, est-ce que effectivement loolu lañ ci def? Parce que buñ ko ci defoon ren, kenn du dégg wàllu inondation. Moo tax ma jàpp ni avec l'installation du pôle judiciaire, xëy na dinañ ñu élucider sur comment on a utilisé les deniers publics pour lutter contre les inondations, parce que ba léegi jàpp naa ne efficacité bi ci waroon amul. Loolu mooy li jëm ci ñi fi jóge, loolu kenn du leen ko dindil. Léegi nag nen ne ministre bi, nawet bi du seen nawet. Waa ku ñëw avril moom toog fi ba juillet, août, septembre, yow nga ne nawet bi du sa nawet. Kon nawet bi nawet waa mars yi la, ñi fi jóge mars, ñi nga xam ne ci digg noor gi lañ fi jógee, parce que mois de mars ci digg noor gi la boo koy xool. Léegi nag loolu noonu ma jàpp ne fuite de responsabilité la, parce que ak lu mën a am, gouvernement bu bees bi, non seulement def nañ fi conseil interministériel sous la tutelle du premier ministre, mais aussi dem nañ def plusieurs missions à Touba, parce que xamoon nañ ne Touba bokk na ci zone sensible yi nga xam ne su nawet bi ñëwee dinañu gaaw a am ndox. Léegi nag, qu'est-ce qu'on avait fait en amont avant ñuy dugg ci hivernage bi ngir mën a contrecarrer, mais aussi jéem a fexe ba inondation yi du am benn impact bi? Loolu moo jar a laaj. C'est la question qu'il faudra poser à nos nouvelles autorités. Ndax loolu parce que dañu ne caisse de l'État yi dafa vide, xëy na peut-être amuñu lu ñu fa def wala amuñu moyen pour mën a lijjanti problème inondation bi. Loolu yëpp aussi, il faudra savoir que ak lu mën a am ci diggante bi, def nañ fi eurobond, te eurobond boobu 400 et quelques milliards, ak luñ ci mën a def comme priorité, mënoon nañ ci dégager quand même une somme conséquente pour jéem a fexe ba inondation yi bu ñëwee du métti ci waa Touba ak ci yeneen gox yi nga xam ne at bu nekk dañuy am problème d'inondation. Li honorable wax nag léegi, man loolu moo ma ëlëm, mooy le fait que nga ne ba tey jii état amul benn secours bu ñu def à Touba. Et la ministre bi ñu gis foofu, ministre de la famille, gisoon nañ ko, xanaa ñëweewul loxoy kese.
Non, wax nañ.
Ñëwul lekk di jooy wala wax.
Non, wax nañ. La fa ñëw.
Waaw.
Ma ay 10 pompes la ñu ngi ko jox waa Pastef yi. Ñuy wër, waaw, ñuy wër.
Pour Touba yëpp.
Non, lu leer laa lay wax, ña ngi ko jox waa Pastef yi, ñuy wër ñi nga xam ne ñoom lañ ñoo ànd ak ñoom di leen manqal.
Ah, mais Ñun dans la presse gis nañu benn communiqué bu ñu def, wax moyens yi état yóbbu foofu.
lu garaaw fa xew. Moyens yi dañ ko wax, mais egseegul. Fii ma wax ak yow nii may wax ak yow nii, xaalis ba Sëñ Muntaxa joxe.
Matelas yi ñu wax.
Ak taalibe lañ joxe. Bu yow kay xam nga ñii dañoo ay ci réseaux sociaux.
Non seulement dañ
ñii kay bu ñëwoon nag ni photo nañ ko ba war na lay photo.
Bon.
Luñ ñu digle ñëwagul.
Mais quelque part, wax dëgg Yàlla, ñu ngi dégg ne armée moom la ñu sax déployé pour distribution.
La ma fa gis naa ñaari camion gendarmerie yu taxaw buntu sous-préfecture, nekk ca biir oto ya. Man damaa jàpp ne sax daa am lu xew Tuuba.
Ak lu mën a am, Ce qui est sûr et certain mooy Serigne Mountakha wane na exemple, maanaam yëkkati na ci poosam ngir def ci.
Man damaa tiit.
Xam naa ne jubluwu ci lu Jàppandil mbir yi.
Xaalis booba daal. Sëñ bi wut na équipe.
Waaw.
Jox leen ko ab groupe. Ne leen Touba ci kanam, mairie Touba, Hizbut Tarqiyyah.
Lu ci mën a am de.
Mais ba fii ma toog di wax ak yow, ñoom du Touba ci kanam moo jotagun xaalis, parce que membre Touba ci kanam la, fa laa bokk. Mairie Touba ci laa bokk, adjoint maire la. Dara loo xam ne état joxe gun na ko muy xaalis bu duggagun. 50 millions yooyu ñu wax luñ wax la, ceeb bi ñu wax luñ wax la, diwlin gi ñu wax luñ wax la, matelas yi luñ wax la.
Ah bon?
Oto yi kii oto yañ fa indi ñuy wiide, oto yañ fa indi ñuy wiide actuellement ne 10 la. 10 oto bu nekk boo ko calculé, ñoom 500 000 litres la ñuy jël par jour. 500 000 litres jëriñu dara dëkk ba na mel. Nañ waxante dëgg. Inondation bu ma saa am, cent et quelques oto la ñu daan jox Touba.
Mais lu mu ci mën a doon, je pense que nen ne il faudrait que ñu dugal ay plan yu efficace ngir inondation yi niñ koy waxee Touba di ko dund chaque année mu bañ a am, parce que tamit c'est pas intéressant chaque année Touba am jafe-jafe, ñu daw wuti ji ndimbal wala jëmale leen ci ñoom ay ndimbal, alors que war nañu mën a def vraiment un plan boo xamante ne buñ ci jógee, chaque inondation bu tawee, même pas 5 ou 10 minutes, ndox mi war a mën a dem, parce que am fii Dakar am na Au plateau fu mu tawee, peut-être buy taw ngay gis ndox, mais bu xasee sebet, même pas 10 minutes, ndox mi yëpp dañ koy évacuer.
yomb la.
Donc je pense que Touba war nañ wut boobu solution ci Touba, surtout que Touba nekk na au centre du Sénégal, nekk foo xamante ne boo fa jógee da ngay dugg xel comme dugg ci ay tool, te ndox mii di fa taax am na nuñ koy jëfandikoo, waroon na mën a jëriñ réew mi ci mbay mi wala ci napp gi, wala sax, autant pour moi, pour ci sàmm gi.
Napp sax, napp.
Napp am na Touba.
Man na ko, man damay def napp, damay def jën.
Waaw.
Ndox mën nañ ca yar.
Mais mbay gi ak càmm gi, parce que Touba li ko wër yëpp.
Soxla nañ ndox te yaakaar naa ne lii di fa taa ñu di ko jël di ko déverser, xëy na buñ ko utiliser woon. Mais aussi bassin bi am Kër Ñang, man mënuma comprendre bañ ko ériger ba léegi, chaque fois bu tawee rek ñu ne bassin bi wàcc na wala bàyyi na ndox mi wutali ci kër gi. Donc ouvrage boobu, ñi ko defar ñooñu aussi war nañ leen laaj leen ne, parce que ñooñu aussi ci yan anam lañ defaree ouvrage boobu ñu yaakaaroon ne mën na saafara jafe-jafe inondation à Touba, te chaque année problème bi fa lay dooree, parce que kër yi wër Kër Ñang
yëpp am impression que defuñu même étude.
Ñoom ñooy njëkk a am impact toujours, ñoom ñooy les premières victimes su inondation yi amee à Touba, ce qui n'est pas acceptable. Donc le régime bi fi génn am nañu responsabilité ci li Touba di dund tey. Ñii fi nekk nag, xëy na gouverner c'est prévoir, ñoom amoon nañ amabilité pour am des moyens de prévention balaa ñoo dugg ci nawet bi. Su ko defee duñ doon dund situation yi à Touba, parce que xoolal premier taw ba Touba, dès la première pluie dafa amoon ndox, donc amoon na lu mu présager. Léegi nag après cette première pluie, je pense que ca lañ waroon gën a taxaw fagaru ci travaux yi ngir Touba su fekkee dugg nañ ci nawet bi ba ndox bi gën a wàcc, duñu gën a am jafe-jafe. Foofu nag laa jàpp ne ñi fi nekk tey foofu la ñu bàyyeekoo, foofu lañ téye, parce que bu fekkoon ne baroon nañ lool ci mbir mi, xëy na duñ doon yegg ci jafe-jafe yi nga xam ne Touba am na ko ba ñuy déplorer des morts et aussi beaucoup de pertes ci wàllu dégâts matériels, et mënoon na ñàkk quand même.
Alors lan moo mën a expliquer, Ahmed, lenteur yi ñu noté justement par rapport ak traitement wu, parce que mu ngi koy wax ni que aide yi ba léegi ñëwaguñu, même bu fekkee ni que on a reçu quand même ay communiqués disant que acheminé nañ foofu ay aide? Lan moo mën a expliquer ces lenteurs?
Aïcha, dafa am sama papa lu mu ma daan wax ci sa laaj bi. Ma daan wax ne Ndoye, ma ne ko waaw, mu ne ma wax loo mënul moom ku ne mën na ko, wax loo mënul, waaye def loo mënul moo tax ku ne def loo mënul. Ñi fi nekk, encore une fois, dañoo wane ne wax moom mën nañ ko, selon ça dàgg li mu waxaat léegi rek, mooy que ba léegi wax lañ fay def. Avant màggal gi ba léegi toog naa fi xaw ma ñaata yoon di lister nombre de fois yi ñu dem Touba te amul benn njariñ lu dul yàq suñu carburant ak suñu xaalis ci ñu ne dañuy sakkanal nag. Dem goo xamante ne nii ba léegi amul benn njeexital ci dundinu waa Touba, parce que état nag wala ministre wala gouvernement bu mu mënti doon, su jógee di dem ci benn bërëb, bu fa jógee dafa war a am ay soppeeku, moo xam fu mu mënti doon. Même dem yi muy dem à l'extérieur, bu ñibbisee dañoo war a sentir ay accord yu am ay coppeeku, yenn yi yokk, yenn yi gën a ñoŋ wala am yu bees. Waaye di jaabante Touba, di dem ak dikk, pour wan la ne ci populisme ga ñu nekkoon daaw ak daawaati géej, xoy ñi nekk ci réseaux sociaux yi ak rendre service seeni militants wu bopp ñuy continuer di leen gëm. Ci loolu la ñu nekk ba léegi, nekkuñu ci sur du concret. L'exemple mu ngi nii, li fi Sadaga wax ak Omar Faye, entre ñoom ak Barthélémy Dias, bëgguma comparer.